Alhamdulilahi rabbil alamin. Donc jullit bu ne war nga bis bi nga judd bu dellu see nga sante ko Yàlla sunu Borom.
Mu bëgg am ko nax la muy def ca xol ba. Alhamdulillah.
Sant naa Yàlla, man Aba, sant naa Yàlla. Yow Yacine, pour yow dafa yomboon xuus ci banlieue bi, waaxu ba yegg si biir Ndakaaru. Ñu naan déet, am fi rek xëy moo am fi, xëy mooy xëy. Waxuma la xëy ba réew mi xàmmee la, def sa empreinte ci li nga xam ne moom mooy réew mi.
Jox ma ndey ju ma ndey.
Musoo am nawle, Yàlla dimbali la ba nga tàmbalee am nawle. Yàlla moomu la dimbali. Bis bi nga juddoon bu dellu see, da nga koy sant.
Nit ku baax.
Man ànduma ak ñiy feete anniversaire, def gâteau, louer appartement, ànduma ak ñooñu.
La muy def.
Anniversaire da nga koy wooral Yàlla, fanaanee naafi la.
Alhamdulillah.
Xam ni bis bi nga juddu, bis juddu woon na ci fekkewu ko. Bis bi nga juddu, bis juddu woon na, nit juddu woon na ci fekke ko te talu ko. Bis bi nga juddu, nit juddu woon na ci nekk ci ay tolof tolof. Bis bi nga judd, nit juddu woon na fi gënoo ko, ëppoo ko ndey, ëppoo ko bàyyi, mu ngi ci prison bi, yow yaa ngi fii ci biti. Ma leen di ñaanal Yàlla génn leen, ñu teggi lépp rek loo xam dañ leen ko teg, ndax ci ñoom ci société bi la ñu bokk.
Def ma may.
Waaye bis bi nga judd, nit juddu woon na fi nekk ci lalu hôpital, tëdd, mënalul boppam dara. Ëppale woo ko dara, du ay nopp, du tànk, du juddu, du ndey, du dara loo ko ëppale.
Abano Stress moo neex.
Xam nga ku ci nekk ci ñun sañ nga wax li nga xam ne moom mooy say rêve. Am na ñoo xam ne bu ñu dese woon benn bis ci seen àdduna, dañ kiy lekk maafe. Am na ñoo xam ne dañ naan dafay dem Saly, ñi naan damay dem New York, ñi naan Manhattan laa jëm, ñi naan damaa bëgg gisanteeg président. Man nag su ma desee woon benn bi moom, président war na cee jug wax wala ñu yóbbu ko assemblée ga daal di koy waxtaane. Kaasu café Touba léegi 100 francs lay jar. Nga tamit gouvernement bi war nañu wax ci lii. Assemblée nanu voté lii. Na président dem RTS tey ci 20 heures wax ci. 20 heures na génn RTS wax kaasu café Touba yi jar 100 francs, na ci président génn wax. Waaye yéen yuuxu leen lii waay, yuuxu leen lii waay. Yéex, Yàlla na yéex. Xam naa ni tarkalla Yàlla bu ma teyoon a jël ñi muy jël ñëpp dinañ bari, ndax stress dina bari ci réew mi. Yacine, kaasu café Touba yi war nañ ci wax de. Café Touba 10 dërëm la doon jar. Waa ji ñëw dem, ma jox ko 100 francs, jaay ma kaasu café, mu jaay ma kaas, may xar sama weccit. Waa ji ne ma noo kaas yi léegi café 100 francs la. Ma ne ko café Touba la xanaa? Mu ne ma waaw. Ma ne ko luñ ci yokk lu ci amul woon ak corona beeg yooyu? Ma ne ko mais yow sa waay ëppal nga de. Mu ne ma léegi ñëpp 100 francs la ñuy jaay. Yacine, bu ma la nettalee bis bi ma demee doon seet benn kilifa, mu ne ma naa toog ci benn place foofu, ma xaar ko mu am lu muy lijjanti, daal di génn ñëw. Ma toog di ko xaar, taxaw toog ci place bi, ne waa ji ne ma il faut nga am loo jël. Ma ne ko jox ma kaasu café. Waa ji jox ma kaasu café, indi stick bi sama kanam, ñun ñetti bekk suukar sama kanam, jël kaas bi teg, tàngal ndox mi yëpp indi, maa defal sama bopp. Pare ñaata la? Mu ne ma 8000 la. Dama ko ree ba ki ñu ku bëgg xam suite bi, ñu bëgg xam suite bi rek, nañ ma ko laaj, nañ ma ko commentaire, laaj ma ko ci Facebook ba. Yacine, keroog ku fekkewul loolu fekkewul dara. 8000 kaasu café ba boo defaroon kaasu café gi ci biir indi ko, ma ni mën na ko jar, ndax xaw ma ban café la, mais café gi waa ji man la ko defaral, man maa ko def, man la ko indil yëpp, stick bi yëpp, dootu ko def.
Créole, savon de Marseille 100% naturel, possède un pouvoir nettoyant exceptionnel. Créole savon gommant au miel et à la poudre d'abricot. Créole, de nouveaux savons pour sublimer davantage votre grain de peau. Créole aux extraits de citron vert. Créole au beurre de karité. Créole aux extraits d'avoine. Créole, le compagnon idéal pour l'hygiène et la propreté de toute la famille. Laboratoire Biorose, Paris.
Jot xaalis bu jógee France tey la gën a yombati ak Orange Money. Ak Orange Money, seeni mbokk yi nekk France mën nañ leen yónnee xaalis ak seen compte Orange Money, ngeen jot ko ci seen kalpe Orange Money fii ci Sénégal te doo leen bouger mètre. Xaalis boobu nag mën ngeen ko bàyyi ci seen kalpe ngir bànneexu ci ngëneel yi leen seen kalpe jagleel, wala ngeen dem ci suñu point de vente yi fépp ci Sénégal ngir retiré ko fa te doo leen ci fay dara. Lii neexul rek, lu gaaw te wóor ngir jot ci sa xaalis ci ni mu gën a yombee te doo leen bouger mètre. Nañu àndandoo boole xol yi. Transfert d'argent depuis la France bi, service su Orabank la. Client yi déplafonné seen compte rek ñooy mën a jot xaalis.
Orange Money est un service de Orange Finance Mobile Sénégal.
Orange.
Situé à Dakar au Sénégal, l'Institut interafricain de formation en assurance et en gestion des entreprises IFAGE est le premier institut privé spécialisé en assurance et en actuariat en Afrique francophone.
Ayant obtenu une double diplomation avec l'ESSA de Paris, la reconnaissance du CAMES et l'habilitation institutionnelle de l'ANAQ-Sup, IFAGE, ce sont des formations diplômantes en assurance, actuariat, en risk management ainsi qu'en comptabilité, contrôle et audit. Les admissions sont en cours. Renseignements au 00 221 77 740 30 52 et sur www.ifage.net.
Fagaru 6. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale vous annonce le lancement du plan Fagaru 6, grande offensive contre le virus de la Covid-19 et le paludisme dans le département de Dakar. Ce sera sous la présidence du ministre de la Santé et de l'Action sociale, Abdoulaye Diouf Sarr, mardi 22 septembre 2020 à 16h à l'esplanade de la commune Nabil Choucair avec un partenariat de la SNH, du PNLP, la BID et la commune de la Patte d'Oie.
Dëggantaan dëgg dëgg dëggantaan rek ay dëgg.
Écoute sur RFM.
Ma ni ko sant Yàlla rek. Eh, ma ni ko sant Yàlla rek.
Léeg-léeg damay toog di xool lépp li ma wër, kon damay doon sant Yàlla, sant Yàlla ma war na ma. Su ma xoolee man mi ma daane, ñi ma daane bari nañu lool, kon damay dolli dellu, dolli dellu sant Yàlla.
Écoute sur RFM.
Waaye léeg-léeg calit dikkal ma, calit dikkal ma ba dama naan xaddi ma xalaate bi may judd, man bi may juddu indiwu ma dara, te su may dem du ma yóbbu dara, du ma sa yóbbu dara wan ma ko, kon damay dolli dellu, dolli dellu sant Yàlla.
Écoute sur RFM.
Yow xoolal ma kii, li mu am daf ko xeeb lool, mbaa xoolal ma kee, moom li mu am dafa bari lool, waaye su ma xoolee li ma am ak li mu amul, man damay dolli sant Yàlla. Te jaam boo gis war na gën a dolli sant Yàlla.
Yaay Fatou Sogo, joyeux anniversaire Yaay Fatou Sogo depuis Wakam. Yaay Fatou Sogo, loo dund doyul. Docteur Koura Sey Ndiaye, ophtalmologue bu mag bi, joyeux anniversaire à toi aussi, c'est de la part de Daouda Diouf, sama DG.
Écoute sur
Déggal la muy fàttaliku. Man maa ngi fàttaliku keroog 21 septembre, hôpital maternité Yëmbal, sama yaay wax may dégg.
Dolli santal Yàlla suñu borom.
Eh waay.
Moom bi ma boolee suubi ndeysaan, kon gaa ñi jàngeen jëf.
Abano Stress moo neex.
Xam nga ni lépp lu ma mën a am, sa cofee la ma gënal, ndax dina tax ma gën a ñeme gën a liggéey ngir njaboot ge. Lépp lu waay di def na ci ñaan jàmm ak salaam, mooy mën a tax yu nga dem e nga dem fu sore. Tahirou Sarr, waaye suñuy wax ngay liggéey, Yàlla fay na sa liggéey. Sénégal soo defee ñu wax, soo deful ñu wax li ci pexe. Sama waa ji nga bàyyi leen àdduna yi.
Soo deful ñu waxal la ko.
Écoute sur
Ni maa ngi fàttaliku Ndongo Lo, Ndongo Lo muy ay Marietou Fall ci Ndongo Alaji Fall, Jules François Bocandé, Papa Doudou Ndiaye, Coumba Rose dem na, Alaji Wisin Fay dem na. Moïse Ambroise Gomis dem na. Sénégal gi dañuy xaar ba nga dee, ñoom ñu lay defal ay hommage yu ñu gëmul.
Ey, du yoon. Yee booy sutura gor a jeex. Am na ñi dañoo fàtte. Xam nga jàpp nit di ko liggéey maa ngay waxal nit lu mu deful. Loo ci def bur bi Yàlla ngay bëree doo ko waxal.
Aljeebo mooy sa maam Papa Ali Gueye.
Écoute sur
Bayu Aja Papa Gueye Aljeebo, Papa Ali Gueye, Ablaye Gueye wiise. Su ma lay seet di la xool fi nga bàyyi ko, Aja Asu Gueye Aljeebo mooy sa bàjjan, bayu Aja.
Écoute sur
Papa oh référence que waaye laajte naa Touba ca kanam, ñu ni ma Tahirou Sarr référence nga. Ma laajte coronavirus Covid 19, ñu ni ma Tahirou référence nga. Tey ma wax la la Thione Seck waxoon, Ibrahima Mballo Kébé, Tahirou say dëkkandoo, say dëkkandoo, say dëkkandoo mere wuñ la. Maa ngi fàttaliku Mamadou Konté gis mbay ca Thiès woo mbay aw mbay Ndakaaru ma jotun super coof buy fi Caaroy ñu ma jàllo Tambacounda mbay saar benn tali oh ma suul leen ko fekkee.
Écoute
Dëggantaan dëgg dëgg dëggantaan rek ay dëgg.
Aca waxtu bulletin ya jot, dama lay bàyyi nga doxal, Georges, bu ko defee ma ñëw léegi nu daal di yeggali fi nga xam ni fa la ñu nekkoon. Aca sant Yàlla rek, sant Yàlla ba ca kanam, maa ne ko sant Yàlla. Jëf lépp rek loo xam ni ay message la, maa ngi koy gis de, maa ngi gis message yi, di gis commentaire yeeg yëpp, maa ngi leen di kontaane. Wax ji sax tey du bari, gisoo leen ni tey animation bi amul wax ju bari. Maa ngi cons message yi, di cons ñaan yi, maa ngi naan amin bu baax a baax a baax a baax. En tout cas maa ngi leen di kontaane bu baax, Yàlla na seen jàmm yàgg, kontaan naa bu baax. Yacine ba xam ni man mës naa dégg ci histoire ñu ne am na nit koo xam ne dafa yóbbu woon wujjam, xaw ma kan la liggéeyi woon, ñu ne ko am lii boo demee da nga koy def ci suufu lalam. Mu jóge dëkk dem ba dëkk, moom balaa yegg si moom accidenté na moom ba tarkal la faatu ci yoon wa. Yow xanaa xamoo Yàlla.
Waa ji àddunam yàqu na.
Kooko ko bopp, mais dafa fekk àndul ak ndogalu Yàlla. Xam nga kii du dem, man rek maay dem, Wala kii na taxaw man ma avancé, wala kii na dee man ma dund, day fekk mu ànd ak ndogalu Yàlla.
yëmba yem na fa. Lay man mi de waaru naa jamono.
Waa waa ay Abba, dëggantaan dëgg dëgg dëggantaan.
Màggal gi fi ñu toll nii nekk nañ ci jamono joo xam ni jamono yi wàcc màggal la fi ñu toll nii, ñi joxe sas ak ñi nga xam ni sañ nañ wër ci bureau yeeg yooyu di leen màjjal fi ñu toll nii. Xam nga ñun sikóori la ñuy màggale tarkal la, ñun lu mu tàng tàng mbaa lu mu sedd sedd ñun sikóori.
Écoute sur
Maam Thierno sama waa ji, maa ngi lay ñaanal Yàlla, sama yaakaar yi fii ak fa nu jëm, Yàlla bàyyi la fi, lu mu la fi bàyyi rek doyul. Waa ëhlu Maam Marema Sëy nag maa ngi seen kaw, seen jàmm jeex na. Ëhlu Maam Marema Sëy, waa HLM yi, HLM 1 ba HLM 6, Colobane nag, waagu ñaay, waa bopp, maa ngi leen di kontaane. Ana mbokku taalibe yi, waaj leen, maa ngi seen kaw, waaj màggal gi.
Tu es dingue des réseaux sociaux ou plutôt fan du wax ba naaw? Rejoins vite le Move ngir tànn sa bu la neex entre le forfait internet max pour check bu féroce et le forfait appel max borom check de ouf. Ak sa forfait internet max, di nga connecté si 500 mo internet ak 500 mo WhatsApp, plus 60 minutes d'appel ak 60 SMS tout réseau. Bu dee forfait appel max moo la gënal, da ngay am 120 minutes d'appel vers Free, 80 minutes d'appel tout réseau, teg si 200 SMS ak 200 mo d'internet. Internet max wala appel max, 500 francs dong lay jar, teg si valable une semaine. Waaw, validité 7 jours ngay am foofu. Gaawal gaaw activer sa forfait check au #155# wala nga jaare ko si suñu application My Free. Léegi maa ngi.
Nee na la mu bëggoon ci àddunaam yëpp, Seexul Xadim defal na ko. Barki démb ba mu génnee, kuy murit mbaa tijaan mbaa kuy jullit jooy nga. Wallaay, ba mu waxee barki démb ba noppi, kuy jullit jeex da ngaa jooy.
Màggal 2020, RFM ne bépp taalibe fas yéene wuy ji ci wooteeb ku tedd ki Cheikhul Khadim, ñu fas yéene santale ko sunu borom. Su màggal gi desee 15 fan lañu ci ànd ak yéen mbokk yi ak émission bu mag Ila Touba ak Makumba Bey. Ila Touba, pencum bu ñuy waxtaanee Cheikhul Khadim ak i jaar-jaaram am njàngaleem, altine ba àjjuma lay doon ci RFM, 11h30 ba midi. Ci ngoon gi, soxna Ami Ndaw ak émission Café Touba, 5 waxtu ba 6 waxtu ci ngoon. Émission Café Touba animation la ak ay xasaayid ngeen ci mën di bégalante su ngeen wootee ci 88 628 14 14. Dina amit ay rubrique di takk ci biir xibaar yi, muy yu français di yu wolof yëpp, ñu jagleel màggaluk Touba Mbàkke. Ba tey ci programme màggal 2020 ak rajo Futurs Médias, émission bi yeewaa Sénégal, RFM matin ak Babacar Fall, di ngeen koy am en direct ca Touba Mbacké. Dina ci bokkit ci programme màggal 2020 ak seen rajo RFM ay débat yu mag 3 fan laata màggal gi ci wàllu transport, wàllu koom-koom, waaye it wàllu wér-gu-yaram ak jamonoy mbas miinu ne. Le journal di màggal it di ngeen ko am na ngeen ko daa amee at mu ne ak mbokki journaliste yu rédaction bu RFM ci ndaje xibaar yi en direct de Touba. Màggal 2020 ak RFM, dara du leen ci ump, incha Allah. RFM, rajo Futurs Médias, di leen nag fàttali diglay kër docteur ngir moytu gi ñeel mbas mi saa su ne. RFM diit ñaan ku tedd ki Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi lool ci ànd ak wér.
Maskani tubabat misras mi abijaayi xayri manabat wajal ilaahi maskani tubabat.
Ax ma yow ak jaamaan, yéen laay waxal. Maa xam ngeen ni àdduna ngi leen di xaaraat, yéen la ñuy xaar. Fexe ngeen ba tarkal la seeni yëf bokk ci màggal gi rek. Waaye ax ma boo ko defee wàcc nga sa leen ma baalal leen ma lii mënta jeex te du ma ci nuyu sama yaay Aji Cissé. Aji Cissé maa damel borom CMU. Yaay, nuyul ma ki nga xam ni mooy madame Daf Fatou Kiné, maa ngi koy ziar bu baax. Yaay, nuyul ma Yàlla min gumba la, ñoom Maxtaar ak ñoom Jibi. Maa ngi kontaane waa CMU. Seli, maa ngi lay béggee. Déggal bàkk ba woo yaay li kii lim kii si yaax ma lim yuuxu, yaa ma lim yuuxu damay. Maam Thierno Ibra Faty tarkal moo ko njëkko ca Ndar nag. Aliou Ba kaay, li ma amoon ci waxtu jeex na de, la ma amoon ci waxtu yëpp jeex na. Jërë ngeen jëf, kontaan na. Maa fi jaaroon ndox daje suba ak jàmm, même heure, même fréquence, même ambiance, même ay délire ak la rajo leader RFM, l'émission leader dëggantaan ak animateur bi de Abba No Stress. Eh waay.